Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellu si ci loo xamante ni lu am solo la te mat a bàyyi xel ci murit bi nga xamante ni dafay def li nga xam mooy zikrullahi, muy tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Zikrullahi nag day loo xamante ni lu am solo la, moo tax suñu borom di wax ne wala zikrullahi akbar, maanaam zikkar moom mooy li gën a màgg, li gën a am solo ci li nga xamante ni ab jullit daf koy def, maanaam ki gëm suñu moom daf koy def. Sëriñ Tuubaa sax da ngay gis muy wax ne murit bi nga xamante ni am murit amul leen lu muy def lu gën a am solo, lu gën a ëpp solo li nga xam moom mooy zikrullahi. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru, maanaam murid bi li nga xamante ni daf koy bëril ak loolu mu mën a doon, nee zikrullahi mooy li ci ëpp solo, mooy li ci gën a am solo. Muy wax ne sax yow nag ngay réeree wala ngay fàtte tudd ki nga xamante ni moom moo la bind, moom moo la moom, moom moo la sàkk, te ci turam woowu noonu ngay tudd noonu ci ngay dundee, ndax malaayika yi ñoom dañuy dund. Sëriñ Tuubaa boo demee ci Tazawudu si xaar mu lay jàngal ne sax ñoom seenu lekk ak seenu naan lépp rek muy aju ci tudd gi ñu tudd suñu borom ak di ko sellal, mooy seenu lekk, mooy seenu naan. Kon loolu di lu am solo, suñu borom di wax ne kon na ngeen koy tudd, na ngeen tudd maanaam turam yooyu noonu. Daal di wax ne maanaam bu ngeen xamut sax laaj leen maanaam zikru, maanaam ñi nga xam dañuy tudd suñu borom na ngeen leen di laaj, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Bu fekkee ne xamoo leen sax laaj leen ñoom ñooñu. Kon nga xamee ne kon zikrullahi lu am solo la, moo tax cheikh bi di wax ne képp koo xamante ni moom moo la dàq zikkar rek moo gën a neex yóbbu fa sunu borom subhaanahu wa taala. Kon jar na nga xam zikru googu noonu, maanaam naka lañ koy defee, ndax dana tax murit bi mën cee jariñu. Ndax zikkar mën nañoo wax ne am na ñeenti maanaam maraatib ñoo xamante ni wala ñeenti étape, étape bu ci nekk rek maanaam ba ko fiite kaw moo ko gën a dëgër, gën koo ëpp njariñ, gën koo am solo. Teewul nag boo ci defit suñu borom moom dana la ci fay, teewul moom boo ci defit suñu borom dana la ci fay. Mu ngi mel ni koorug gi ñuy wax ne koorug amatu naasi ak koorug nit yàlla yi, ñooñu noonu koor yooyu, ñetti koor yooyu ñuy lim. Teewul boo ci defit maanaam suñu borom daf lay fayit rek, même bu fekkoon da ngaa koor te maanaam bàyyi lekk bàyyi naan dong ci nga yem, waaye sa cër yi ci des moom taxul nga téye leen, maanaam foofu tamit du téye suñu borom naa la fay ci bàyyi lekk bàyyi naan gi nga def, ndax ndigal ci nga ko defee. Ok, kon nag zikrullahi dafay lu am solo loo xamante ni am na ñeenti étape yoo xamante ni yu am solo la, ndax dana tax jaam bi gën a jege boromam subhaanahu wa taala ci def ki mu koy def. Te ki toog di zikkar suñ moom day wax ne man maa ngi toog ànd ak moom ci zikkar googu muy def, maanaam ki nga xam ne dafay zikkar di tudd suñu borom, suñu borom nee na maa ngi toog àndaale ak moom, maa ngi toogaale ak moom. Ana jaliisu man zakar nii, suñu borom nee na maa ngi toogaale ki nga xam dafay tudd turam yooyu noonu. Turi suñu borom yooyu noonu nag ci la sa lekk mooy sag lekk ruu, mooy sag naanug ruu. Ni nga xamante ni jën dafay dund ci biirum ndox ngir mën a maanaam dund, ndax foofu la ak dundam nekk. Tudd gi ñuy tudd turi suñu borom du doonul ne suñu borom moom moo ciy jariñu, diiri waaye yow yaa ciy jariñu, ndax foofu la sag dund nekk. Ndax ñaar dañ laa siq, muy li nga xam mooy jëmm, sa jëmm ji nii ak sa ruu gi. Jëmm ji nag ni nga xamante ni dafay dund ci lekk ak ci naan, nga xam bu ko deful rek dafay faatu. Xam nga loolu ku ne leer na la, ku nekk rek soo lekkut soo naanut di nga faatu. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Noonu ko suñ borom defee ci saahir soosu, ba képp koo xamante ni xëy nga, da nga wutib dépasse, da nga wut loo lekk, da nga wut loo naan. Boo xiifee di nga ko def, ndax lan? Da ngaa xam ne loolu mooy dund gi ci saahir sii nii. Bu ko defee ne mu amaat beneen côté boo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala dafa def sa dund, mooy dundu ruux gi. Dundu ruux gi nag noonu suñu borom defee ci saahir Lee di la lekk ak naan di la dundal, noonu defee nag sa ruu jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ak tudd suñu borom turam yooyu maanaam di ko dundal. Kon bis boo xamante ni fàtte nga ko wala nga bàyyi ko rek, xamal ne sa ruu yaa ngi koy lor, lor goo xamante ni maanaam da nga dem ba mujj ki sax ki fàtte tudd suñu borom da nga dem ba ñàkk googu mu ñàkk tudd suñu borom dafay dee ba mujj gi sax, maanaam xolam, xelam, ruuxam dootul waxati, dootul jugati jëm ci Yàlla. Su ko defee nag kon kooku ruu gi dee na ci biiram. Ni nga xam noonu Seex bi di waxee ne maanaam ki nga xamante ni dafa nekk ci biir bàmmeel ñu suul ko, mu dem ba nga xamante ni maanaam dafay dem ba yax yi doo nga des ci yàpp yi, dara lépp dem na, yëpp suuf si lekk na ko. Noonu nee na ki nga xamante ni dafa bàyyi zikrullahi, bàyyi tudd suñu borom, maanaam ruu gi noonu lay mel ci biiram, noonu lay deewee. Nga xamante ni maanaam mën nay dox nii te fekk muy ko dee. Waaw, nit mën nay dox te fekk muy ko dee, teewul na ruu gaa ngi koy dundal, fekk ruu gi dee na. Loolu ni nga koy xamee mooy bàyyi ma bi nga xam danga koo rey mu faatu. Xam nga léegi fi mu yaa ngi jëfandikoo maanaam ndawalam mu lay dundal te fekk moom dee na bu yegg. Ruux it noonu la tëddee. Kon zikru googu day lu am solo, mu am ñeenti étape yoo xam étape bu ci nekk rek, buñ ci wax rek, étape ba ci topp da koo ëpp njariñ, gën koo ëpp doole. Teewul nag étape boo ci def moom suñ moom na la fay, waaye nag boo demee ba ca bu ñeenteel ba ca lay gën a ëppee njariñ, ca lay gën a amee solo. Masalan tey étape bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñu wax mooy ci ñeenti étape yi zikrullahi, nga xamante ni ki koy diglu dana xam moom buy zikkar ci ban étape ci la nekk moom fi mu toll nii. Étape bu njëkk moom mooy jamono bi nga xam yaa ngi zikkar, sa làmmiñ mu ngi yëngatu di wax ay baat, waaye sa xel teewluut. Mooy bi ci njëkk, mooy yaa ngi wax ay baat, yaa ngi tudd turi suñu borom yi, yaa ngi wax ay baat, waaye nag sa xel teewut. Sa xel ma nga ca, masalan bu dee làmb ja, ma nga ca làmb ja, wala sa xel mu ngi ca télé ba, wala ca rajo ba, wala lu mu doon diglu, wala sa xel mu ngi ca marché ba, wala sa xel mu ngi feneen, waaye tiiwul yaa ngi tudd ay baat, yaa ngi tudd turi baat yi suñu borom, turam yaa ngi koy tudd, yaa ngi koy wax ci sa làmmiñ, wala sax yaa ngi yor tur wi, yor sa kurus, toog ci sa sijaara di zikkar, di tudd turi suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag tiiwul yaa ngi ci sa portable ni manipuler, yaa ngi ci TikTok, yaa ngi ci Facebook, yaa ngi ci Instagram, yaa ngi ci yu bëree bëree bëri, waaye nag teewul yaa ngi tudd tur yi moom. Loolu nag suñu borom dana la ci fay ngir tudd googu ngay tudd tur suñu borom, suñu borom dana la ci fay. Waaye nag du tax nga am connexion ci sa diggante ak sa borom ngir jege gi nga ko war a zikkar googu nga xam moom ngay zikkar, jege gi mu la war a gën a jegeel sa borom subhaanahu wa taala, ba nga am yenn yëg yi, am leer, yenn leer yi nga xam dafay bàyyeekoo ci zikkar googu, loolu doo ko am. Waaye nag danga ci am tiyaaba ndax yaa ngi koy def. Waaw, moom danga ci am tiyaaba moom, waaye sa xel, sa xol, sa ruu, dund gi mu waroon dund ci zikkar googu ba suñ borom naan alaa bi zikrillahi tatma innul xulub, loolu moom doo ko am moom. Waaw, ak yeneen yi nga xam zikkar da cee nekk, daa nekk ci biir njëriñu zikkar, tudd turi suñ borom yooyu nga xamante ni ba Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan di wax ne mboolem wirdi gaa yu baax yi ak zikkar yeeg yooyu yëpp daf lay womat jëmale ci péyib suñ borom. Yéegi googu mu yéegi sa ruu ak sa xel ak sa xol, jamono boobu nga xamante ne yaa ngi zikkar di tudd tur yooyu noonu rek te yëgoo ko, maanaam sa xel teewut, mu ngi ci feneen, soo boobaa da nga am tiyaaba, waaye nag sa làmme rek mooy wax baat yi nii. Mu ngi mel ni ngay julli, julli zikkar la, wala ngay jàng alxuraan, wala ngay def lu ma doon, yaa ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin, mais baat yi rek ngay wax noonu, waaye nag xel mi nekku fi moom. Waaw, bu dee maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, noonu mu waroon teewloo baat yi, maam teewut bi nga kàbbaar ni allahu akbar, da ngaa waroon teewlu màbbal lépp loo xamante ni yenn yi nga xamante ni lu mën a doon teg màggu suñu borom gi subhaanahu wa taala ci sa kanam. Maanaam jamono bi nga xamante ne yaa ngi ci maraatib bu njëkk bi, ci état bu njëkk boobu moom, loolu moom doo teewlu loolu, da ngay wax rek ci kaw nii. Teewul ruux nag xam na yooyu yëpp, donte xamoo sax baat yi moom, ruux moom dana yëg, Waaw, dana jël ak dundam. Moom alxuraan boo ko doon jàng xamoo li muy wax sax, du tee alxuraan moom, du tee ruu dana jël ak dundam. Waaye nag étape bu njëkk boobu moom, maanaam di nga def li nga xamante ni moom mooy di nga tudd Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi wax ay baati turi suñu borom, waaye nag sa xel nekku fi moom. Teewul nag suñu borom dina la ci fay, ndax def ko moo gën ñàkk koo bañ a def. Kon loolu mooy étape bi nga xam mooy étape bu njëkk boobu ci zikkar. Kon yow miy zikkar, xoolal ban ci étape ci nga nekk, nga giima yokk nag sa étape boobu, dem ci beneen étape bu ko gën a kawe. Beneen étape bi ci topp mooy maanaam bi nga xamante ni yaa ngi zikkar, sa làmmiñ yëngatuwul, waaye nag sa xel moom teew na. Làmmiñ moom yëngatuwul di wax ay baat comme ñuy wax nga koy dégg ci kaw, di tudd turi baati suñu borom, allahu akbar wala astaghfirullah, wala baat boo mën a tudd ak loo mën di zikkar, làmmiñ moom yëngatuwut, mu ngi ne fi mu teg dal, nekk fi mu nekk, yëngatuwut, waaye xel mi mu ngi wax baat yi, mu ngi koy teewlu ci biir xelam. Ndax wax ki baat yi nii rek ci kaw daanaka taw teewlu woo ko amul njariñ. Moo tax état bu ma wax rek, état ba ca topp da koy ëpp njariñ, gën koo am solo. Kon jamono bi nga xam yaa ngi zikkar, maanaam état bu ñaareel mooy sa xel maanaam teew na, waaye làmmiñ moom yëngatuwut, waaye yaa ngi wax baat yi ci sa biir, yaa ngi koy teewlu. Foofu nag fu am njariñ la, ndax xel mi moom foofa moom dina jël li nga xam mooy ak dundam moom foofu. Donte tuddoo baat yi, waaye yaa ngi koy wax ci sa biir xel, yaa ngi koy zikru, yaa ngi koy tudd ci sa biir xel, di teewlu baat yi ci sa biir xel. Étape boobu mu ëpp njariñ foofu étape bi nga xamante moom mu mujjee jàll. Foofu moom xel dina jël bu baax a baax ak dund, dina jël foofu bu baax, ndax yaa ngi toog di xalaat, di def te amul ci sa biir xel, di def fikru ci sa biir xel, di xalaat màggug suñu borom ngi subhaanahu wa taala. Teewul nag waxoo ay baat, waaye yaa ngi teewlu baat yi, maanaam ay maanaam yëpp yaa ngi koy teewlu sa biir xel. Bi nga ne allahu akbar di ko tudd sam xel, yaa ngi toog fi nga toog di teewlu màggu suñu borom, di teewlu, di rësal lépp loo xamante ni bokkut ak suñu borom. Nga tudd laa ilaha illallah, yaa ngi rësal lépp loo xamante ni maanaam dañ koy wooye Yàlla te nekkoo. Nga xamante ni sa xel moom teew na bu wér a wér ci wér ci mbir yi, di settantal màggu suñu borom, di settantal ni mu bindee asamaan si, di settantal ni mu bindee suuf si, di settantal ni mu bindee doomu aadama yi, di settantal ni mu bindee sa jëmm ji fi mu toll nii. Nga sanurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Yëpp nga ko settantal di ko teewlu. Boobu xel mi moom mu ngi teewlu fi mu toll nii bu wér a wér a wér. Foofu nag dana jël dund, dana yëg bu baax ay leer yoo xam dana ko jël si, dina ko am. Kon noonu ngay def di settantal ci Yàlla bind. Baat yi ngay tudd tamit nga di ko settantal. Foofu tuddoo baat yi sa làmmiñ, waaye nag sa xel moom teew na bu wér a wér a wér ci zikru gi moom. Foofu étape boobu moo ëpp njariñ fuuf étape bi nga jàlloon. Kon foofu di nga jël bu baax ay leer, di nga màng ay leer yu baax a baax ci sa biir xel ak ci sa biir xol. Waaw, kon étape bi ci toppaat muy étape ñetteel bi, mooy jamono bi nga xamante ni yaa ngi zikkar, sa làmmiñ mu ngi yëngatu, sa làmmiñ mu ngi yëngatu, sa xelit teew na. Étape boobu ba tey moo ëpp doole fuuf étape bi nga jàlloon, muy xel mi teew na waaye làmmiñ moom yëngatu, mooy étape bi nga jàll. Étape bi ci topp mooy làmmiñ waa ngi yëngatu, waaye nag xel mi moom it teew na, xel mi moom it teew na. Nga xamante ni foofu tamit jëmmi sa mboolem cër yi dañuy jël seen dund foofu yëpp, dañuy maase lu déggandoo kàddu yi ngay wax yëpp, di ci jëlandoo seen dund. Bokk tam bu fekkoon ne da ngaa toog nii rek, nga xamante ni yow waxoo kàddu yi, déggoo ko, waxoo ko sa làmmiñ, waaye nag sa xel moom mu ngi koy teewlu. Foofu day mel ni rek xel mi rek moom mooy kii noonu, waaye yeneen cër yi ci sax maam taxul ñu jël seen wàll ci zikkar gi noonu. Waaye su fekkee ne da ngay zikkar ba pare nag boole ci sa xel di sa làmmiñ di wax baat yi, ba pare tamit di ko teewlu, sa xel teew, sa làmmiñ di yëngatu di wax baat yi, su boobaa lépp day jël ak dundam, mboolem cër yi dañuy jël seen dund, lépp day jël seen dund.
Nga xam yëpp dañuy maasandoo di màngandoo ay leer ci zikru googu ngay def. Kenn ku ne jël say wàll. Waaw, kenn ku ne jël say wàll, loolu sëñ bi koy jàngale. Waaw, ci bu nit ki dee zikkar di wax baat yi ci kaw noonu noonu, nga xamante ni mboolem cër yëpp day jël seen dund fi ne foofu. Waaw, kon boobu moo ëpp njariñ ci bi nga xamante ni moom nga jàlloon. Ok, nga xam xel teew na, làmmiñ it mu ngi yëngatu di wax baat yi foofu, yaa ngi jël bu baax a baax sa dund tamit. Étape boobu mu ëpp njariñ, ëpp doole bi nga weesu. Teewul nag niñ ko xew, étape boo ci defit suñ baab moom naa la ci fay moom. Waaw, naa la ci fay. Étape bu ñeenteel bi moom mooy léegi mooy bi ci ëpp njariñ nag, gën ci am doole moom ci zikru gi, mooy jamono bi nga xamante ni yaa ngi zikkar, sa làmmiñ muy yëngatu, sa xel teew na, nga pare na boole ci baat yi ak li ngay wax, nga di ko waxee ci sa biir xol, nga di ko tibbee ci sa biir xol, yematoo ko ci wax ko ci làmmiñ ñi rek, doonul loo gëm, waaye dafa doon lu dëggu ci yow, nga gëm ko. Nga xam boo ne laa ilaha illallah, waxu ko ci làmmiñ rek yem ci, waaye dafay lu dëggu ci yow. Da baraa na koo xam ne dafay taxaw di julli di wax ne iyyaka na'budu, waaye fekk na kooku làmmiñ wi rek ko wax, waaye xol bi sax gëmut li mu wax, ndax bu jàqee wala mu jaaxle wala mu tiit dana dem feneen. Kon kooku iyyaka na'budu lu ñuy seetaat la. Kon boo ne iyyaka na'budu ci ñeenteelu étape bi, foofu dafay loo gëm, dafay lu dëggu ci yow, loomul benn sikk sàkk. Mooy étape bu ñeenteelu zikru bi ëpp njëriñ ci étape boobu, mooy baat yi yaa ngi koy wax, sa xel teew na, yi nga koy jëf, nga koy waxe nag ci biir xol, nga xamante ni loo gëm ci sa biir xol la, looy dund ci sa biir xol la. Kooku dafa ëpp njëriñ yeneen étape bi ci des. Foofu moom ruu dafay yëg, dafay dund xaqiiqatan, dafay yëg, dafay dund xaqiiqatan, ndax yemoo rek ci wax baat yi nii, waaye dafay loo gëm, dafay looy dundi boole ci. Nga ko boole ko ixlaas, boole ko yéene ju sell, nga xamante ni waxoo ko rek ngir nit ñi teew. Nga xamante ni bu dee étape ba nga weesoon muy yaa ngi làmmiñ waa ngi yëngatu, xel mi teew na, foofu sax mën na am leen lu ca dugg, muy ngistal mën na cee dugg, ndax amaana sax xol bi maanaam amaana sax yaa ngi ko def ngir nit ñi teew nii, bëgg a xam ni ngay maanaam yow mi kat ku mokk alxuraan nga, yow mi kat maanaam ay yeneen yeneen yoo xam ngistal mën na cee dugg. Waaye étape bu ñeenteel bi da ko ëpp doole, dafa ëpp njëriñ, gën a am solo, mooy yaa ngi wax baat yi, sa xel teew na, fabbikuwul, yaa ngi ci li ngay zikkar di ko teewlu. Ñetteel mooy sa xol ànd ci bu baax, nga xam da ngaa gëm, boole ko ixlaas. Foofu suñ borom daf lay nangul say jëf moom. Zikru googu moo gën a gaaw ci yéegi murit boobu, moo tax mooy étape bi ci ëpp njëriñ, gën ci am solo, gën ci am kii. Kon nag yow mi nga xamante ni yaay zikkar, xoolal ban étape ci étape yi yow ci nga nekk, nga jéem nag di yéeg bu baax ci dem ci beneen. Léegi nag da ngay weesu léegi lootooy ji looy waxati ci turi yàlla yi, dootoo ko waxat nii yemi ko, waaye dafay lu dëggu ci yow, lu wér. Waxoo ko nii rek sànni, waaye dafay loo gëm bu wér a wér a wér, nga di ko dund. Waaw, kon yooyu dafay yu am solo. Moo tax suñ borom di wax ne kon na étape boobu ka ca nekk mu wax ne alaa bi zikrillahi tatma innul xulub. Foofu ngay amee maam tatma innul xulub, maanaam dalu xol dëgg, yaa ngi koy jëlee ci étape bu ñeenteel ba. Amaana sax yeneen yi mën nga caa màng ay dalu xol, mën nga caa màng, waaw, waaye nag du tee amaana dëgg-dëgg dalu xol doo ko amagul. Waaye nag boo eggee ci étape ñeent foofu da ngay am dalu xol dëgg, dara mun laa këf, dara mun laa yëngal. Waaw, nga xam bu asamaan si doon yëngu wala maanaam mbir yi jaxasoo, yow yaa ngi ne ñëpp fi nga ñëkk taxaw, dara mun laa tiital. Ndax lan? Ci tuuru suñu borom yooyu nga jàpp. Boo tiitee, jàq, jaaxle, sa xel fi mu njëkk jëm mooy ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga wéeruwaat ci moom, wa kiiruwaat ci moom. Wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun. Kon foofu nag fi ngay dem ba jël tatma innul xulub, dala xol bu wér, nga xam danga koy am ci sababu zikkar googu ngay def ak teewlu googu, nga xamante ni xel daa ñëw ànd ci, xol ñëw ànd ci, ruu ñoom ñëpp ba jëmm sax ñëwaale, ñëpp di jël seenu cër. Man ngaa dem foofu sax am fi ilham, ami xam-xam yoo xam suñu daf la koy jaaree la ko jox, ak yoo xam sax dafay jaar ci seyxu bi. Ndax lan? Zikkar gi ni nga koy defee moo am njariñ.
Kon zikkar dafay lu am njëriñ, dafay lu am solo, maanaam ci murit bi nga xam dafay dox jëm ci borom subhaanahu wa taala. Xamit ni ñu koy defee ak di ko teewlu dana ci am njëriñ. Teewul nañ ñeent état yi buñ ci wax rek, ba ca suuf sax boo ko defoon suñ borom fay la ca, ba ca topp, ba ca toppaat, ba ca toppaat, buñ ci mën a doon rek Yàlla moom dina la fay moom. Waaye nag ëppante nañ doole, ëppante nañ kii doole lool ci état bi zikru yi. Kon loolu ay seetantal rek la yoo xamante ne moom dana tax maanaam kii zikkar rek gën a mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax li muy wax ak li mu koy defee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu ci jub rek ci suñu borom la, waaye nag lu ci dëng rek ñun la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،